Ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Café xam na ni wax dafa métti ba pare, waaye Fatou juum nga, ndax ndoxu mbuus ñi ma jëndal moo ko jëndalati. Waaw, wax fa dëgg Yàlla, bokku ci tubaabe, damay jëndal biteel ma teg ko. Waaw, waaye réew mi tey lépp a neex di. Waaye ndox mi dafa sedd ba am glace. Ah, réew mi moom fi mu ne mi ngi neex. Sama réew far bi neex na de. Sama far bi indi coow li. Sonko, Sonko man la bëgg. Su ma ko waxee man la bëgg. Su ma ko wax maa tay, maa tay ma wax ko. Ku mu naqari yel sa dross bi. Yéen patriote yi neex ngeen de. Naan yéen Sonko man waruma woo téléphone jaale ma. Yéen neex ngeen. Man ma nekk quelqu'un ci réew mi di liggéey, taxawaaluma, defuma lu naka sudul noonu. Ku ne tax ma di duul. Maa tay. Bu ma waraat, bu ma woowoon, waaye li ma jaaxal privé la ma woo, waaye kon dama koy woowaat. Sonko ma woo jaale ma, réew mépp di jooy, ñi di bërëngu, ñi di daanu ay yës, ñi di mbëkk miir yi. Waaw, parce que da leen a woowul. Woowu leen Sonko, woowu leen.
Génn.
Sonko man la woo ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma c'est moi Sonko. Ma ne ko quel Sonko? Mu ne ma c'est premier ministre. Ma ne ko qu'est-ce que tu as dit? Mu ne ma je baptême ta ma ta ma ta mère ta kii baptême mooy ngénte. Enterrement la ma wax, enterrement, mes condoléances la ma wax. Ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma mes condoléances. Ba pare ne ma, ba pare waxaat na ma leen, nee na ma j'ai entraînement. Nee na ndax entraînement nañ sa maam, suul nañ ko, mooy entraînement.
Enterré.
Enterrement. Ne ma Mame Ndiaye Savon enterrement de mon condoléances. Loolu la ma Sonko wax. Ngeen ne carrément lu tax Sonko di ma woo, ku ne di bërëngu di daan yéen patriote yi ba seen xol yi du dagg. Sonko ma woo, dama baax.
Mais yow patriote nga sax, c'est normal.
Defuma dara. Non, non, man vous n'êtes pas de politique.
Yow doo patriote.
Non, vous n'êtes pas de politique. Vous n'êtes pas de politicien. Non. Xam nga lu ma seq ak ñoom? Voté ñëw ma dem miin gàcce ba votel ki ma saf, ki kanamam leer ma votel ko. Waaw, looloo ma saf. Mais woo na ma, ku ne di jooy. Eh, di ngeen gaañu yow, parce que daf may recevoir bientôt. Ma bëggee yëngal réew mi, dama ko yëngal ci une minute. Ba pare, xam nga lan moo neex TikTok? Bu ma ñëwee gëj ci TikTok, bu ma ñëwee rek damay indi benn polémique bu garaaw. Polémique bu garaaw laa indi, nit ñi di daanu ay yëssi. Mansour Balde saf ci sàpp. Mansour Balde naan Mame Ndiaye Savon Sonko waru ko woo. Mansour Balde di kii di lan, ñoom Sonko lan lañ leen di woowee? Patriote. Mama Diatta vidéo na vidéo bu rëy ne Mame Ndiaye Savon lu tax Sonko waru ko woo? Dama am dëj. Ñaata yoon laa fi baas di xew, Sonko daf maa mësa woo? Sonko mësuma woo. Mais dama ne sama maam ku ma ko jaalewul bëgguma la. Sonko woo ma ne ma mes condoléances, ne ma j'ai entraînement, ne entraînement, nee na ndax suul nañ sama kii, denc nañ sama maam ba pare. Ne ma j'ai encore entraînement, j'ai mes condoléances. Condoléances la ma wax. Ma ne ko merci monsieur le président de la République. Mu ne ma bientôt tu as appelé. Ma ne ko oui, mais privé la ma woowee. Léegi nag yéen ñëpp taxaw, ñi war a am doom am nañ doom, ñi war a daanu yës daanu nañ res, ñi war a jooy war nañu jooy, ñi war a waaye yéen bis bu ma jamaay woowee xam naa kon da ngeen di pendre seen bopp. Sonko woo na ma, réew mi ñëpp di guerre. Jamaay bu ma woowee xanaa yéen da ngeen di pendre seen bopp yéen. Man may nit ku baax, sama baay ñaanal ma, sama yaay ñaanal ma, ku baax ci réew mi damay woo, borom grade yi ci réew mi dañ may woo. Sonko, tu m'as appelé, tu m'as appelé Mame Ndiaye Savon, comment tu vas? Ba pare ay tubaab la ma doon laax. Ma ne ko ça va très bien. Mu ne j'ai moi de Sonko. Ah.
Si bilaay, si cimetière kii militaire.
Fa lañ ñëw.
Tabla Tivaouane, suñu koñ.
Waaw.
Xam nga suñu koñ bi ak cimetière bi ñoo jàpp.
Waaw.
Fa lañ ñëw baati alxuraan.
Waaw, léegi Sonko ñëw na foofu, bu ko patriote yi yëgee dañuy gaañu.
Bilaay.
Sonko woo na ma, ku ne di daanu ay yées, ñii di dëpp, ñii di bërëngu. Xam ngeen démb damaa amul woon seen jot réglé leen, maa leen gën a réew, naa leen ñuus de. Ba pare yow duulkat nga.
Nga kolu ba daj naan Sonko ku ko yërëm, Sonko lu ñu yërëm ci moom. Sonko jël na raw gàdd ga, xale yi mu bokkaloon tribune yëpp wàcce na leen. Sonko réew mi fal nañ ko te jiga diwuma ko, ndax fii la Macky Sall toogoon fii nekk président de la République. Man daa nekk fii di tooñ Macky Sall naan ko dooree dangay génn palais bi, doo fi ndogoo dooree. Soloti nga lu ñaaw ba ñëw, yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Ma naan ko dooree, ma naan ko dooree. Macky Sall kontaan wàcc. Ma naan ko Sonkoy toog, Sonko toog woo ma téléphone ne ma Mame Ndiaye vont toile kii condoléances, mes condoléances. Ngeen ne li tax Sonko di ma wax mes condoléances, di ngeen gaañu, di ngeen dee, yéen di ngeen jooy ba wat. Ndax xam na waa yow Sénégal gi mbaa bu ma Sonko recevoir ñii duñu mëkk miir mi, yow dina ma recevoir. Sonko mooy ki may recevoir parce que damaa nit ci réew mi di liggéey, tuxuma, mandiwuma, sàccuma, dawuma ci baar yi, waxuma wax bu ñaaw, saagawuma. Man politique ma, man sama yoon nekkul ci politique. Si gis nga seen politique bii nii, ñi ma ci woo ak a bari, mais man politique ma, man encore une fois politique ma, sama yoon nekkul ci politique. Te ku may xaar ci taxawaayu politique, yow di nga gaañu. Politicien bu ma woo dinaa ne diw woo na ma. Démb ci ngoon Barthélémy Dias moo ma woo. Barthélémy Dias woo na ma di ma wax mes condoléances. Ah, ñi baax ci réew mi dañ may woo nag, di ngeen gaañu de. Barthélémy Dias moom numéro la ma woowee, wooweewu ma. Kontaan naa ci Sénégalais yi, patriotes yi sax ñu ngi fii, ñu ngi ree, kontaan nañ, bég nañ. Ñi nga xam ne seen xol yi neexul ñooy mer, ndax ku ci sañoon mu woo la ne la mes condoléances wala mes baptême. Baptême mooy ngénte, booy ngénte mu woo la, waaye man la woo man léegi.